Jërë ngeen jëf. Hôpital Mame Abdou bu Tivaouane ak jëyee jëf amoon keroog àllarba ci guddi ci la L'Observateur xëyaat. Bil yéenekaay bi, juróom benni agent yi monté woon garde keroog bi mbir yi di xew, am na ñaar ci ñoom ñu ñu tëye ca yoon, dañu leen a garde à vue ci police bu Tivaouane. Ñaari infirmier yu jigéen lañu. Xale nekk ci barab bu wéet nga war ko di ko bàyyi xel ak di ko saytu te defoo ko, tuuma joojee lañ leen di toppee. Am na it ñaari médecin pédiatre ak ñaari sage-femme yu waa DIC, Division investigation criminelle, di enquête ngir xool lan mooy seen responsabilité ci musiba mi amoon ca l'hôpital ba, ba 11 liir faatu ci lakk gu amoon ca unité néonatalogie bu pédiatrie ba. Les Échos nañu AD ak CM ñooy ñaar ñuy tëye ci garde à vue. Kenn ki ab infirmière la, ka ca des ab aide infirmière. Les Échos xamal nañu it ne jot nañu auditionné gom lu jege 50 nit, te fii ki fan danañu déggaat ñeneen ñu ñu jàpp ci coow li. Coow li mu di 11 liir yu faatu ci hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane, moom la journal L'As xëye ba xëy moom it di ñu xibaar ne am na benn ab sage-femme ak ab aide infirmière bu ñu garde à vue. 11 liir yi faatu ca lakk ga, Vox Populi nee nañu jébbal nañu leen suñu borom. Démb ci lañ leen suul ñoom ñëpp ci armeeri xalxuus ya ca Tiwaawoon. Waajal nañu leen ni mu ware, fexe nañu it ba ku ci nekk ñu xàmmee la, gasal la sa bàmmeelu bopp. Le Quotidien dolli ñu ci ne ci aw naqar wu rëy ca la amee woon. Amath Soumaré dib expert ci wàllu management stratégique global, journal Tribune nee nañu wax na ne li faatu keroog ci hôpital Mame Abdoul Aziz Sy bu Tiwaawoon ci lakk gi yamu rekk ci 11 liir yi ñuy wax. Nee na ñi ca ñàkk seen bakkan toll nañu ci 17 nit, maanaam 17 personnes. Tribune nañu ca i rajo fa la ko waxee. Le Vrai Journal moom xëy di ñu wax li tax ba président Macky Sall ba mu jugee Malabo jawali ca Tiwaawoon nangu fa woon a toog, yàkkamti woon faa jóge. Ñu jóge ci loolu dem ci journal L'Info, mi ngi xëy di yëglu ci mbir moo xam ne nee na bu ñu ci waxul mën naa jur musiba mbaa ba kumba mu rëy ci réew mi, mu di gaz yi ñuy toggee ci réew mi, butéelu gaz yi ñuy dugal ci immeuble yi te wàccewuñu ak norme yi ñu war a stocké ay gaz. L'Info nañu ñoo ngi koy seetaan te dara wóoru ci. Aliou Lo bu lobbu Maam Jaara ni ñu ci xët mu njëkk yéenekaay bi lu mat 22 ngi may yëglu di alerter ci butéelu gaz yi ñuy yégal ci immeuble yi. Ministre bu fi masa jaar wax naa ci ak yow, waaye kenn ci ñoom yëgalu ko yaramam, te ñépp xam nañu ne mbir yi amul benn sécurité. Force de défense et de sécurité yi ci réew mi, njiit réew mi Macky Sall blindé na leen. Le Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk ba di ñu xamal ne seeni salaire la ñu yokk, jaare ko ci li ñu naan prime de risque ngir policiers yi, gendarme yi ak militaires yi. Yëf yi journal bi nañu mi ngi tàmbale ci 75 000 francs, di 10,000, dem ba ci 400 000 ngir généraux yi. Ñi gisul seen bopp ci yokkum salaire yooyee ba tax ñuy ñaxtoo ko xultu, Le Quotidien ne nañu ñoo di garde pénitentiaire yi, mu di ñiy garde kaso yi. Ab poste de santé ak morgue Soleil national nee nañu président national di Macky Sall nee na danañu ko tabax ca jumaay Masalikul Jinaan. Démb la ko ba mu demee doon siyaare ji xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mi doon amal ak ngan fii ci Ndakaaru. Journal Les Échos nañu ab visite guidée la njëkkee ca Masalikul Jinaan laata muy jàlle ca xalifa ba. Journal bi bind ne Macky mi ngi piis ak Père Ndiaye, maanaam dragué murit réew mi. Vox Populi nañu jëwriñ Mbacke yu Fay, représentant xalifa général des mourides, wax na ko fa wax ju fort. Mbacke yu Fay nee na Macky Sall jëfal nga yoonu murit lu rëy, ñun taalibey Serigne Touba yi xamuñu soxar, xamuñu goreedi. Nee na ko it sëriñ bi moo ko yor, ñaan ko li nga bëgg, lu mu ñu wax moom la ñuy def, bu ñu santee ñu jàppale la, danañu ko def ba mu mat sëkk. Ki am lu ko doy sëkk soxla moo di député bii di Farba Ngom, maire bu Agnam. Ubbil Source A, lu jege 890 millions, journal bi nee nañu moom la ñu ko sàcc ca këram ba dossier ba ma nga ci loxoy gendarme yu section recherche. Benn waay bu sant Jaw bokkoon ci ay garde corps am, moom Farba Ngom moom la ñuy tuumal càcc gi.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi.